Bëgg la rek.
Am na ñoo xam ne pare nañ pour fay fecckat 500 000.
Mais man na fi clip bu Wally Seck bu mujj fii 1 million la ma jox. Te def ma ci 3 secondes, def ma ci clip bi 3 secondes. Mais feccal naa ko morceau bi yëpp, moom mu jël ci li mu sentir dugal ko ci. Parce que nit bu la coful, bu ko cof, da ngay ñëw defal ko ak yéene, defal ko mu neex, defal ko ko lim ciy xaar, defal ko ku génne ñëpp bëgg ci ba pare, ñeneen ñi seetaan xam ne yow defal nga ko. Parce que moom cofu la.
À un moment donné, les gens disaient que da nga amoon benn accident et que par la suite loolu dafa tax sa pecc mi taga tembe. Est-ce que yooyu ay rumeurs yu avéré la?
Non, di rumeur, mais li ma dal sama àdduna bari na na fi. Mais du question loolu kese, man loolu mënu maa teree def, parce que ndax ku gëm Yàlla laa, ku nangu laa. Na fi man lépp ma neex, li Yàlla dogal ci man yépp ma neex, parce que moom di moom ma sam bopp. Moom ma sam bopp. Dafa am koo xamante ni daa xëy loxo bi dam, mu naan day jooy, benn paa na ko waa mais xaaral ba xam ngoon Yàlla daggaate beneen tànk di ko dam. Lu mu dogal ci ñun dañuy neex di dëgg la. Nit nag bu wérul wala yenn colof jafe-jafe yi wala yenn jafe cof kii yi di ñëw, problème yi dina la dalay laal, mënu laa ñàkk laal. Mais tamit booy jëm mag da ngay xam ne yaa ngi jëm mag.
Mais est-ce que mën nga ñëwaat ci yi nga xamante ne ni dund nga ko vraiment ci aar mu metti ba boo ko xalaatee sa àdduna yaa?
Man ba fii may waxee ak yow nii, ba fi ma doon waxee. Bu yàggul dara toog naa fi 5 ans boo xam ne sëf nañ ma sëf yoo xamante ni pour ma sëgg nii sëgg nii rek problème la, te dama koy xam dañ lay takk sëf la, mais dama koy xam. Mais ñun tamit artistes yi bëri na ci ñoo xamante ni Yàlla sàkkul leen rek bàyyi leen.
Mais au nom de quoi? Lan moo tax ngeen di sëfante?
Waa damaa mën nag Na fi koo gis ñu koy xeex rek doole ma bari, ko amul doole kenn du la xeex. Ni ma toll ak ni ma mel, boo mënee sañse, bëri bayre, jantal, xale yi bëgg la, nga mën li ngay def, saf xorom, yéen a ñëpp jàmm, kenn du la bàyyi ci jàmm. Te loolu yëpp dama ko boole. Ko amul doole kenn du ko xeex, yambar kenn du ko xeex. Nag mos ngaa dégg yambar mee la ñuy xeex? Tey nga dégg dëgg nag. Dama ne est-ce que mos ngaa dégg yambar mee la ñuy xeex? Ku ñuy xeex rek xamal ni guerrier la. Mais xeex bi teewul maa ngi doxal de, maa ngi sant de. Sama titre foncier laa dëkk, maa ngi dawal ci oto yi, maa ngi maye ci oto yi, maa ngi dawal ci oto yi, maa ngi maye ci oto yi. Te ne laay waxee. Ñi ma may xam nañ wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla damaa booleeg ay nit ñu baax. Na fi je suis un bon musulman, j'ai un bon cœur.
Yow nag amoo géwélu juddu de, Pape.
Non, dama ne man.
Yaa ngi waxal sa bopp rek.
Waaw, dama baax. Nit gis nga dëkk bi wax nañ ko, maa ngi dégg Pape Cheikh Diallo naan jamono daa toll foo xamante ni say baax baax yaa ko waxal sa bopp. Na fi ku wéet xam sa bopp. Na fi damaa baax a baax a baax a baax ba bu mettee damay ree. Man bu mettee damay ree ba ñi ma jege naan ma looy ree, ma leen parce que dama xam li Yàlla denc rek. Parce que nag àdduna jafe-jafe ak mettit ak problème ak accident ak feebar ñoo ànd, waaye tamit yooyu teewul bu la gaañee. Tëdd naa fi 2 ans na fi.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu, Pape?
Dafa metti woon. Waaw, dëkk bi bëgguñu numéro un, number one moo ne ci kanam, bëgguñu ko de.
Accident.
Non, def naa accident, tëdd naa feebar, liggéey nañ ma, complot nañ ma, def nañ ma yooyu yëpp, ma xam ko te dama koy xam. Parce que ñoom gis nga gang boo gis ñu toog di la gang yow, bis bu nu xuloowee dina am ñaari yollee ko ñëw na la diw ak diw ak diw diw ñoo defoon nii. Xanaa xamoon na fi loolu tax du ma gang. Man du ma gang, du ma fréquenté, du ma xeex nit. Du ma gang, aw ma fu may fréquenté, du ma xeex nit, parce que dama ko def, xam naa li ci ne. Yàgg-yàgg da ngeen partagé wu te day toj. Mës naa def accident à 4 heures du matin Kaarang, am ay fecckat yu nekkoon pâtisserie Médina di jibile. Ba ma ca génnee daa gën a neex. Ba ma ca génnee ñetti oto lañ ma may, ñett. Maanaam nit naan jafe-jafe boo gis rek bànneexee ci topp, mais na fi boo nekk ci jafe-jafe kenn warulu ko yéene. Kenn warulu ko yéene. Parce que yàqaloo kenn dara. Xanaa xamoon na fi nit ñi ñoo feebar rek, waaye dara jeexu fi. Sunu maamaate maam yi lekk nañ ci jën yi, lekk ci xar yi, dawal ci oto yi, am ci kër yi, am ci soxna yi, am ci doom yi, dem nañ bañu fi. Ñu nit noonu rek lañ koy defee te dara du fi jeex. Fii dara jeexul na fi. Lan la luy problème bi? Gën a mën nag am na, gën a coofe am na, gën a jantal am na tamit, gën a saf nit ñi am na, mais wala may xoolaat ci même beaucoup, mais moi j'adore.
Pape, doo fi wax d'accord. Man daal gis nga Pape, seen pecc mi nag parfois ñu gis ñenn duñu neexoo, ñu gis ñeneen ñoo xamante ni dañuy toog ñu ubbil leen micro yi, ñu chargé seen ki ci des. Yow ban lecture ngay def ci loolu?
Ah non, mais chargé moom amu fi, mooy c'est-à-dire.
Da ngeen di chargé nag, yow li nga wax fii léegi ay ñett fecckat teg ko sa maintenant di jubilé ci accident ak. ay may may nangam.
Waa dañ ma ko barke Yàlla dañ ma ko wax Parce que amul tax Nit ñi dañoo am na ñoo xam ne na fi nee nañ tant que yow jógoo Sen TV rek ñoom duñ mën a dugg, fekk nañ seen dugg rek moo jotagul. Xam nga kii jibile ci accident Papa Ndiaye dafa wéru rek. Mais bu feeñam jotee rek mu feeñ. Est-ce que comprendre nga? Non, mais chargé wuñu kenn. Parce que ku fi ne li nga am sa jàmbaara la ko may ak dogal suñu borom. Ku ci ne sa njàmbaar bu fekkee moo lay may sa dogal suñu borom, lan mooy chargé? Pourquoi ngay chargé kenn pour lan? Fii koo fi chargé yi teewul lu mu war a am lay am. Koo fi déchargé it lu mu war a am rek lay am. Kon looy chargé ka déchargé, bàyyi Yàlla mu war a chargé chargé, ni ñu war a déchargé ñu déchargé leen rek, Sénégal jëm kanam.
Aujourd'hui, on a vu aussi dernièrement, pourquoi seen fecc mi bu ci amee ay bis bi duñu gis yéen ñi nga xamante ni yéen ay bu amee ay problème duñu leen gis yéen ñi nga xamante ni peut-être yéen ay mentor yi bu ñu ko mën a woowee noonu, ngeen jug dox ci ay tànku jéego. Dernièrement, on a vu Ameth Thiou mu bokkoon ci seen groupe am jafe-jafe ak ka mu doon feccal ba ay audio génn, ay son génn, ay waxante yu ñaaw génn, mais à chaque fois yooyu yéen duñ leen ci dégg, mutisme total, au nom de quoi?
Mais na fi yow yaa ngi ci journaliste ba tey. Waaw, moom yow tamit del xool actualité yow it. Ba ca suba ga laa wax, ma ne Wally comme que mooy leader moom société am na ko génn mer, na ko woo laaj ko loo mer. Mu ne ko lii laa mer, ñu waxtaan. Xam nga ñàkk a juboo amul, ñàkk waxtaan moo am. Na ko woo na ko lan la, mu wax ko problème mu fajal ko ko.
Yow, est-ce que woo nga Ahmed balaa ngaa génn wax?
Est-ce que woo nga?
Woo nga Ahmed pour jéem a enquérir de la situation?
Non, nii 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 nii.
jotale luy problème bi.
Man maa ngi wax ak Ahmed pour mu dem liggéey. Na dem liggéey parce que dafa am lu leen fi coon bàyyil, te loolu kenn waru xool ni diw moo ma def wala maa ko def. Ki leen fi bàyyi dem la ñu war a xool, ki leen liyee ñoom ñaar, loolu kooku la ñu war a xool. Mais pas ay yaa ma def def ma la. Ki leen boole na fi nekkatu ci àddina. Te Yàlla na yéex yàgg-yàgg tamit dañ koy fekki. Mais tamit ñoom na rafet daal. Xam nga. Amee ci la bokk, Waly ci la bokk, parce que koy ànd ak sa papa ba tey Yàlla jox la yëf yi ba pare, Waly moo war a yërëm, na yërëm, boo jekkoo da nga yërëm. Bàyyi di bàyyi lépp mu jàll. Waaw, loo war a régler nga régler ko, xam ne xew woo ko mu ñëw jouer ngeen ànd doxal. Àdduna noonu la. Na fi wax naa la ko, nee naa fi dara jeexu. Ñun ñëpp mën nañoo am te kenn du yàqal kenn. Ñun ñëpp mën nañoo am te kenn du yàqal kenn.
On a vu aussi dernièrement que ci fecc mi ba tey, parce que daanaka moom moo tax sénégalais xam la, d'aucuns disent que fecc na mu meloon melatu ko, xale yi mënuñu fecc, seen fecc mi dafa vulgaire, xale yi góor yi seen fecc mi dafa nooy.
Xale yi mën nañoo fecc.
Yooyu yow soo koy dégg souvent?
Xale yi dañoo mën a fecc.
Jugement
gis nga tëgg bi xew léegi, xale yee koy tëgg, xale yee koy fecc. Jamono ju ne ak la cay xew. Ñun suñuy jamono bi ñuy yëngal dëgg, ni ñu doon tëggal ñoo xam liñ bëgg, ñun ñoo xam liñ ko ñu koy defee. Booy yi nii ñëw ñoo xam seeni tëgg. Mais nag bëgg naa comme li ngay wax, bu dee góor mu góore ba comme man boo xoolee clip Wally bi yëpp loolu lañ ma commentaire, fecc bi dafa góoree, moom dafa mën a fecc, boo gisee day rigueur. Moom ko waroon a nekk mbër, moom nekk fecckat, bu ñëwee faaw mu góor, faaw mu góoree. Na fi bëri rek laa mënoon, bëri rek laa mënoon, waaw mënoon na bëri.
Kon xale yi mën nañ.
Torop, xale yi ñoo ñu fi jëlee di nga xale yi ñoo ñu fi jëlee. Ndax xale yi ñu fi jëlee ñun de. Booy yi ay njàpp zoo, ay maxuja fay, ay booy jiili, Fadel bu yaan ak bas cum, booy ay Fat Sarr sama doom, booy du la mën a fecc de.
Xale jigéen ñi nag?
Ah, xale jigéen ñi mën nañ kay. Beneen Fat Sarr bi, Fat Sarr bu Grand Yoff, Nday Yirim, ah sama doom ji waay.
Banaya.
Eh, Banaya, Banaya kay.
Banaya, Banaya yi, ñaari Banaya yi.
Dan bul sonn. Dañuy def neex na ma de. Xam nga na mu bëgg lëmbal ak ay fer. Yàlla boo am tuuti wan. Naan fonde ba xam nga. Yooyu j'aime bien naan tël tël di tëyeex. Loolu benn affaire la. Xam nga yaa ngi fàttali bu ma toogee sa jëkkër mu koy seetaan di ree. Bëgg lëmbal la.
Pape. Ndeysaan.
Ah, dañ yeggal waa yow it nag. Xaa xamal sa jëkkër dama ko bëgg a may Ngoné Ndiaye géwél mu ñaareel lee ko.
Pape, léegi def nga résumé wu fecc mi, def résumé wu feebar bi, def résumé wu woy bi nga xam ne doxatul franchement. Aujourd'hui, tu te vois dans 5 ans ou 10 ans, fan ngay gis sa bopp, wala da ngay continuer ba tey rek di nekk ci yi nga ne nii?
Man boo gisee wàññi naa di wala boo gisee wàññi naa.
Non, wàññi woo, musique la bàyyi, xam nga fecc moo la bax, Pape.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, fecc la bàyyi parce que amatoo poids bi, amatoo taille bi.
Information bi bàyyee.
Waa, dëgg la.
May laaj ba xam wax nga jëf.
Dëgg la, loolu yëpp dëgg la, mais je veux dire, tu n'as plus la corpulence de danser.